Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Sunanul wudu'i inda saada alshaafiiya. Gannaaw buñ jàngee sunnay njàpp inda assaada almalikiya, jàng ko, jàng sunnay njàpp inda assaada al ahnaaf, ñu ngi ànd ak yéen tey ci sunnay njàpp inda assaada alshaafiiya. Sunnay njàpp inda shafiiya yu bari la. Xam ngeen ne waa kër imam Shafii duñu tàqale diggante sunna ak mandub ak mustahab. Danañ ñu limal sunna yu baree bari ci sunnay njàpp. Xam ngeen ne am na ci boroom xam-xam yi ñu lim sunnay njàpp ba mu xàgg ci 70. Bi ci njëkk ci sunna yi inda assaada shafiiya mooy listiaada, audu billahi min alshaytaani arrajim, ak lu mel ni jumla joojo. Bokk na ca tasmiyatu fi awwalil wudui, te mooy wax bismillah wala bismillahi rahmani rahim. Lu dul yii nag du doy, xilaafan lil ahnaaf. Bokk na ci it aji jàpp ji mu yéene sunnaay njàpp inda tasmiya. Yéene ji nag bokkul ak yéene yëgati toj, ndax yéene yëgati toj ci farata yi la bokk inda shafiiya rahmatullahi alayhim. Bokk na ci at talaffuz bi hadihi niya al masnuna, yéene ji nga xam ne dañ ko sunnaal, borom baatal ko, tudd ko ni nga xamee ne noonu lay baatalee anniya al mafruda inda shuruci fi ghasli al wajhi. Bokk na ci raxas ñaari loxo ba ci tikk njara, tàmbale raxas ga fa muy waxee tasmiya ga ak fa muy yéene sunna ga wala sunna ya, mooy ca njëlbeen ga rek. Bokk na ci sunnay njàpp inda shafiiya njëkk a raxas ñaari loxo ba ci tikk njara ya balaa nga gàllax ndiku. Bokk na ci sorox ndiku gannaaw gàllax ndiku. Sorox ndiku nag ci ñoom moo xam ñoddi nga ndox ma ak sak noyyi bam dem ca kaw bakkan ba wala ñoddiwuloo ko, dugal ga nga dugal ndox ma ci bakkan rek amee nga ci sunna inda shafiiya rahmatullahi alayhim. Bokk na ci sunnay njàpp indahum istiqbalul qiblati ida kaana yatawaddau min makanin yumkinuhu fihi istiqbaluha. Aji jàpp ji bu fekkee fa muy jàppee mën na jublu xibla, mën na faa jubloo xibla, jublu xibla sunna la. Bokk na ci su dee jàppee ci ndab lu ubbeeku mu teg ko ci wetu ndeyjooram, bu fekkee ndab lu ubbeekuwul mu teg ko ci wetu càmmoñam, lu mel ni satala. Bokk na ci buy jàppit mu ñaan ñaan gi nga xam ne rot na ci njàpp buy raxas ñaari loxoom, mooy gannaaw bu mu waxee bismillah mu ne alhamdulillahi ala alislaami wa nicmatihi, alhamdulillahi alladi jacala almaa tahura wal islaama nuura, rabbi acuudu bika min hamazati shayatin wa acuudu bika rabbi an yaxduruun, allahumma ihfad yadayya min macaasika kulliha. Mooy mu wax gannaaw bu mu waxee bismillah ne Yàlla ne maa ngi sant Yàlla ci lislaam ak xéewal gim nekk di xéewal. Maa ngi sant Yàlla wala maa ngi sant Yàlla ci lislaam ak xéewalam. Maa ngi sant Yàlla wala sant ñeel na Yàlla mi nga xam ne moo def ndox muy laabalaakoon, def lislaam muy leer. Yàlla sama borom, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci Hamazat shayatin, nga musal ma it ci ñu teewal ma. Yàlla, yàlla na nga wattu sama ñaari loxo yi ba duñ la moy, wattu leen ci moy yépp. Buy galax ndiku mu wax: allahuma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Yàlla, maa ngi lay ñaan nga dimbale ma ci tudd la ak sant la ak rafetuk jaamu la. Buy sorox ndiku mu ne: Yàlla, yàlla nag ma xeeñal raihatal jannati, xeetuk xeeñuk aljanna. Buy raxas kanamam mu ne: allahumma bayyid wajhi yawma tabyaddu wujuh wa taswaddu wujuh. Yow sama borom, bés bi nga xam ne ay kanam danañu weex leer, ay kanam ñuul lëndëm, Yàlla nga boole ma ci kanam yey weex te leer. Sama kanam gi, Yàlla nga ko boole ci kanam yey weex te leer yawmal qiyamati. Buy raxas loxo ndeyjooram mu ne: allahumma a'tini kitaabi bi yamini wa xaasibni xisaaban yasira. Yàlla, sama téereb jëf, Yàlla nga ma ko joxee sama ndeyjoor te nga xisaab ma xisaab gu yomb. Buy raxas càmmoña mu ne: allahumma la tu'tini kitaabi bi shimali wala min warai dhahri. Yàlla, Yàlla bul ma joxee sama téere jëf sama ndeyjoor, du caagen sama gannaaw. Buy masxa boppa mu ne: allahumma xarrim sha'ri wa bashari ala annar. Yàlla, sama kanam, Yàlla, sama karaw ak sama der bi, Yàlla na nga ko xaraamal safara. Wa adillani yawma taxta arshika yawma la zilla illa zilluk. Yàlla nga keral ma ci sa suufa arash bés ba nga xam ne genn ker gudul sa ker gi amut. Waaw. Buy raxas, buy masxa ñaari noppa mu ne: allahumma ij'al. Aha, waaw, buy masa boppam ci lay wax: allahumma harrim sha'ri wa bashari ala annar wa adillni taxta arshika yawma la zilla illa zilluk. Buy masxa ñaari noppam mu ne: allahumma ij'alni min alladina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana. Yàlla, Yàlla nag ma def ci ñi nga xam ne dinañ dégg wax ji te topp la ca gën a rafet. Buy raxas ñaari tànk mu ne: allahumma thabbit qadami ala sirati yawma tazallu fihi al aqdam. Yàlla, bés bi nga xam ne ndëgu yi, muy tànk yi, danañ tarxiis ca siraat dugg safara, Yàlla bu ci boole sama ndëgu li, Yàlla nanga saxal sama ndëgu li ci kaw siraat ba du tarxiis. Bu féexee, maanaa bu paree ci njàpp la, mu ne: ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'alni min altawwabina waj'alni min almutatahhirina. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Mu ne buy wax lool nag, na fekk ma nga jublu xibla, yëgati ñaari loxoom ak kanamam jëm xasamaan, gannaaw ga mu jàng suratul qadr. Ñaan gi nag, lenn ci ñaan gi xanafiyatu dëppoo nañ ci ak shafiiyatu yi, waaye defuñ ko sunna, ñoom mustahab wala mandóob lañ ko def. Malikiyatu yi nag tudduñ ko ci sunna yi, tudduñ ko ci fadail yi. Bokk na ci sunna yi njàpp inda shafiiya mooy listiyaaku, soccu, mooy setal bëñ yi. Bokk na ci sunna yi ñuy tudd ci soccu it mooy ñaan gi: allahumma bayyid bihi asnaani. Yàlla, Yàlla na nga weexale ci soccu bi samay bëñ, wa shudda bihi lahaati, sama dégg nga yàpp yi wër bëñ muy siiñ, nga dëgërale ko ci. Waaw, wa habbit bihi lahaati wa barik li fiihi ya arhamar rahimin. Aha, waaw, mu ngoog. Bokk na ci sunna yi tamit socc bi bu tilimee wala bu taqee nga raxas ko ñetti yoon, wala bu xet ga soppee ko. Bëgguñ tamit socc ba ëpp chebre. Waaw, shafiiyatu rahmatullahi alayhim. Bokk na ci sunnay njàpp inda shafiiya mooy aji jàpp ji muy njëkkee toujours ci kanamu cër yi soog a wàcci. Su fekkee ne la muy jàppee, maanaam mu ngi jàpp ci barab boo xam ne fa lay mooy tànk ndox ma ci boppam, bokkul ak bu fekkee nag ndox mi dafay wàcc ci kawam wala keneen moo koy sottil. Bokk na tamit ci sunnaay njàpp inda shafiiya mooy aji jàpp ji buy tànk ndox mi mu jëm ci kanamam pour raxas xar kanamam, mu tànqee ndox mi ñaari tenxam yépp, ñaari loxoom yépp. Bëgg nañ tamit bum pes boppam ci ndox mi, maanaam bu muy buy sëlmu bum taral loxoom ci kaw, dégg nga, kanamam, mel ni kuy pes boppam noonu le.
Bokk na ci sunna yi it xalil sikkim boo xam ne dafa bëri. Bokk na ci sunna yi tamit matale bopp bi su koy masxa, ndax masxa bopp yëpp du farata inda shafiiya. Ñoom lum ca masxa rek mu doy. Bu dee xanafiya nag rubu ba la masxa mu doy. Bu dee malikiyatu yi ak xanabilatu yi fokk mu masa bopp bi yëpp. Comme shafiiya nag ñoom defuñ ne masa bopp bi yëpp farata la, loo ca masxa rek am nga farata. Masxa ko lépp nag dañ ko def mu bokk ci sunna yi. Naka noonu tamit masxa ñaari nopp yi, biir géeg biti gi, masaxee leen ndox mu xees. Bokk na ci ragg cër ya, xam nga malikiyatu yi ragg dañ ko boole ci farata yi. Bokk na ci it attayaamunu fil wudu, mooy njëkkee ndeyjoor ci dégg nga cëri njàpp yi. Bokk na ci italatul xurrati wa tahjil, mooy guddal pell ak weex-weex. Loolu mooy lii nga xam ne yonentu wax na ne sallallahu alayhi wa sallam moom la ñu xàmmee jullit yi. Ñoom dañoo bokk ci ñi nga xam dañoo def sunna, ñu yokk ci li nga xam ne dañ ko war a raxas, yokk ci tuuti ngir guddal pell. Waaw, bokk na ci it ñetti ñettal wax ak jëfi njàpp lu dul baati yéene yi. Bokk na ci it méngale. Méngale xam nga ci malikiyatu dañ ko boole ci farata yi. Waaw, méngale dañ ko boole ci farata. Boo paree ci cër bi balaa moo fendi nga dem ca ba ca des, maanaam cëri farata yi. Muwalaatu, waaw, boo xasee tàmbali kanam nga rek dugg nga ci farataay muwalaatu ci malikiyatu yi. Bu dee ci shafiiyatu nag muwalaatu bu dee borom amut salas du farata. Bu dee borom salas nag farata la. Bu dee borom amut salas sunna la. Salas mooy koo xam ne mënta téye saw wala mënta téye ngelawal. Kooku sala loolu dootut yàqati njàppam, waaye mu def muwalaatu méngale gaaw ci njàpp la, dañ ko def farata inda shafiiya. Aha, bokk na ci sunnay njàpp yi tamit as-sukuutu an il kalaami bi gayri dikrillahi illa li xaajatin, mooy noppi te doo wax lu dul zikar yi nga xam ne mooy azkar yiñ tudd, lu dul nag wax di lu mënta ñàkk, maanaam nga soxla ko. Bokk na ci ñàkk dimbanikoo keneen ci njàpp, maanaam bu la keneen sottil wala bu la ca keneen defal dara. Bokk na ci sunna ya boo jàppee ba pare bul fompu. Waaw, bul fompu ak mouchoir, bu ko bul tamit wiccax, bu ko dindi, bul dindi ndox ma. Ñoom dañoo jàpp ne bàyyi ga ngay bàyyi ndoxum jàpp mi ci say cër yokk ku yiw la. Bokk na ci it sunna ya naan ca ndesitu njàpp ma. Waaw, bokk na ci it jaaru boo xam ne yaatu na nga yëngal ko. Su fekkee ne dafa xat ba mën a tere ndox mi àgg ci cër ya nag, yëngal ko dafay war. Moo xam jaaru ba bu dagan la wala bu daganut. Ñu dëppoo ci ak xanafiyatu, wuutee ci ak malikiyatu. Tabarakallahu, loolu ci gàttal mbokk yi mooy yiñ leen indil ci sunnaay njàpp inda assada alshafiiya. Hada wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim.
شهر الفلاح والسرور، شهر به ساد الدور، موشع بين الشهور متوج.